Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar. Amaat nañu mbégte lool àndaat ak yéen ginnaaw bu ñu jógee ci Doucouré, ñu taxaw ki nga xam ne moom mooy Pape Malick. Réew mi yëpp xam nañ ko, mu nekk nabien, nekk tàggkatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu fekk ko fi nga xam ne mooy Tivaouane ci juma Serigne Babacar Sy. Sang bi, ñu ngi lay nuyu di la masawu. Xam naa ne préparatif yi métti na démb ak tey, ouverture burdu bi tey, mbooloo mu takko takku. Laataa sax ñuy ñëw ci waxtaan bi, dafa am loo xam ni Sénégalais yi miin nañ ko, bëgg nañ ko, mu nekk slogan bi, jàng bi nga xam ne yaa ngi koy jàng. La ñu bëgg rek nga may ñu ko, bu ko defee ñu tàmbali waxtaan bi.
Xalila ya ujja wanzila bi tiwaawuni tiwaawun fiha alyumnu lilmutayaamini. Xalila ya ujja wanzila bi tiwaawuni tiwaawun fiha alyumnu lilmutayaamini. Fama taara fiha taa'irun mutashaa'imun walakinaha zaatu tuyuuri almayaamini. Walam yakun qablan fi tiwaawani manzili wala hiya fi ardi wala min mawaatini walakinaha saarat madinata malikin wama malikin illa karimul madaini. Tiwaawan dëkku leer la.
Lan nga bëggoon a jàngale foofu ci wolof rek?
Xam nga.
Amiin, jërëjëf, ñu yeggali, après ñu ñëw ci yéen.
Jërëjëf. Xam nga Tiwaawan, Seydil Hadji Malick bi mu fiy ñëw dafay fekk lëndëm, fekk ña daan tijji làmb yi mu formé leen def leen ilimaan. Maodo bi muy ñëw jàngale moo ko taxoon ñëw, waaye nit ñi gis Yàlla ci moom. Dégg nga ba tàyyi ñu naan këram gii, ndax Maodo da daan wax ni su ma Yàlla doon tànn loo fa bëgg a dëkk, dama ko naan gaaya ga sama waajur juddoo fa lay tànn, waaye nag Yàlla ma tànn, bind ma, yónni ma Tiwaawan, ma doxal ko mission. Fa tabaarakallaahu, nga xam ni naar ba benn naar moo ko bind. Dem na ba ci biir mu ni picc yi di naaw, ndax picc bu naawee jëm ndeyjoor loolu xéewal la, day wane ni ñaan gu nangu la. Mu ni Tiwaawan nag boo fa demee picc yey naaw ndeyjoor la féete, muy dëkku maam Cheikh Sidil Hadji Malick. Kon ñu ngi ñaan képp ku fi ñëw fii Tiwaawan, ku fi ku sa aajo na ta faju doo fi ñëw. Kon yàlla na Yàlla faj aajo yi ci darajey Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nag bari na loo xam ni Sénégal gi bu lëjee Tiwaawan lañ koy réglé nag. Loolu nag ñu ngi ko amee ci barke maam Cheikh Seydil Hadji Malick ak barke Serigne Babacar Sy radiallahu taala anhu. Tiwaawan daal dëkku leer.
D'accord, occasion la ñu ñëw nga defal ñu benn révélation rek ci fii nga xam ne moom la ñu taxaw ci jumaa Serigne Babacar Sy. Ban révélation nga ñu mën a defal ci sa maam ji?
Seydi Aboubacar. Waaw, sëñ Babacar moom Yàllaa def ñëpp bëgg ko. Xale yi juddu lii du kenn du wax ca wolofal ba ni xale yi judd ci ginnaaw mbay gisuñu mbay te mbay la ñu gëm. Koo ci waxal mooy maamam, bur Yàlla moo ko jagle. Waa léegi li ci doy waar mooy koo laaj lu tax nga bëgg sëñ Babacar du la ko wax. Wax leen.
Taaroom. Taaroom.
Waaw, kii nee na taaroom, kii ni diine ja. Waaye li tax dëgg-dëgg nga bëgg sëñ Babacar, sellal ba. Man li tax ma bëgg ko, sëñ Babacar Sy dafa wax wax bu doy waar. Daf ni musuma mooy Yàlla. Te nit ñi dañoo defe ni mooy Yàlla mooy jigéen kese. Déedéet, mooy Yàlla dafa yaatu. Waaye yéen man duma sëriñ bi.
Déedéet, ñoo la ko jox addiya la, addiya la, ndax ça veut dire que yow dañ la war di teral fu la fekk.
Dëgg la.
Dama bëgg ku nekk na ko jox addiya, addiya sëñ Babacar Sy, ndax kii dañ ko war a teral, ndax yow danga ñoo topp ngir dafa ko yow li ñuy waxal sëñ Babacar Sy muy ñu la fay barke leeru alxuraan. Yow dañ lay bàyyi Sëriñ Babacar Sy bu fayal ñu la.
Dëgg la. Dëgg la.
Dëgg la.
Yow yaa xam li nga bëgg sa xol, Yàlla na la ko Yàlla defal.
Dëgg la, dëgg la.
Képp kuy taalibeem am na fu mu jaar ak moom.
Dëgg la.
Sëñ Babacar, li tax ñu bëgg man ci sama gis Képp kuy taalibeem, loo nekk xale xale, am na foo jaar ak
Dina yéeme de.
Man déggoo ma Déggoo ma de, man mii di wax ak yow.
moom.
D'accord.
Ci ay murid laa jàngee daara.
Waaw, d'accord, maa ngi ITV bi yegg rek.
Ci ay murid laa jàngee daara.
Dëgg la.
Ci ay murid laa jàngee métier bi ma yor.
Dëgg la.
Waaye tarixa seex, dama ko bëgg.
Dëgg la.
Dama am ay seex.
Dëgg la.
Ma tuddee kenn ki sëñ Babacar, kenn ki Alaaji Malick.
Est-ce que
Barki sëñ Babacar Sy moo yaakaar te yokkute laa si gis. Dama gént sëñ Babacar Sy feeñ ma si ay gént, barki leeru Alxuraan. Sama yaay taalibe seex la, sama baay taalibe seex la. Te li ma jàng Alxuraan si ay murid laa ko jàngee, barki leeru Alxuraan. Sëñ Babacar Sy feeñu ma ne ma yow taalibe seex nga war a doon. Te ba ma daan kii, dama daan sikkar ay murid, jàng murid dama ko daan def. Man dama bëgg sëñ Babacar Sy te Yàlla tax. Ci niw mu koy dara.
Ñu yegg.
Dëgg la.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ñoom li ñuy wax nii moom la suñu baay xaaj may doon de wax.
D'accord.
Mu ni ku di soppeem jëflante nag yow ci baatin, mu ni tayeraw ñaari lamp sax lay niite.
Wallaahi.
Kon nag fa tabaarakallaahu, waaye maa ngi doon wax ci dimension jaamu Yàlla.
Wallaahi.
Ndax it wax dëgg Yàlla, Seydil Hadji Malick a ko jur, maam Roqee Njaay a ko jur, waaye dafa jaamu Yàlla. Waaw, buñ la waxee guddi ya mu tëdd ca Tëngéej, fa tabaarakallaahu, nga xam ni toog loolu mat ay 2 at, bu julleegee ni mu tooge di taaya noonu lay continuer ba fajar. Nga xam ni loolu Yàlla may na ko nag, waaye moom it xam na ni jaamu Yàlla la boo xam ni ku war a delloo Yàlla njukkal la. Ndax it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ ni ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo la bind, nga bind ñëpp, nga gën ñëpp, kon lu tax nga koy jullil ba say woom neew yi? Mu ni ku Yàlla defal lu mu defalul kenn, di nga ko defal lu ko kenn defalul. Waaye nag ku ne xam ni sëñ Babacar Sy am na lu mu def ci digganteem ak boroomam ci waaru jàmm Yàlla, waaye am na lu mu def ci digganteem ak nit yi. Ndax daf daan wax ni wan ngeen ma seeni nit ba noppi, bàyyi leen ma nag ma génn gis samay nit. Mooy leen mooy taalibe yi nga xam ni fa tabarakallahu dañoo woyof mbubb, noonu lañ ko mën a waxee, waaye woyofunu mbubb, ndax taalibe cheikh du oyof. Fa baydatuhu tubaaw ak xii bi alfin fa maalil farq fii bayin kalaam. Moo tax ku jël tarixa cheikh Seydina Cheikh radiallahu taala anhu, ñu lay wax ni doo ziyaare beneen wali yu di fa tëbb, ndax garab bu la sutul du la may kenn. Waxuñu la doo ko jàmmal, waxuñu la doo ko jox itte, waaye nag doo ko ziyaar ziyaaru tëbb, ndax ki ngay ziyaar daf lay ëpp leer. Kon fa tabarakallahu sëñ Babacar a ngoog, Yàlla na Yàlla dolli leeru bàmmeelam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun tiijaani daal suñu xol yi sëñ Babacar rek ci
Tey gis nañu ne
May ñu pare, may ñu pare, may ñu pare.
Gis nañu tey nga nekk tàggkatu yonent bi. Burdu bi bis bu nekk ak bayit bu ñuy jàng. Tey nga nekk koo xamante ni da ngay faral di ko tagg. Ñu gis ne à chaque fois journée bu nekk dafa tombeek chapitre bu nekk. Lan mooy secret
Waaw, lan mooy secret bi? Xam nga burdu moom dafa am lu yéeme lu ci am, ndax bu seyri bi mu ko bindee fa mablaul ilmi fiihi annahu basharun, da ko wax rek mënatu la dem. Yonent bi feeñu ko sallallahu alayhi wa sallam ni ko wa annahu xayru xalqillahi kullihi. Waaye li ma ci gën a neex mooy Seydil Hadji Malick modestie bi mu ci wane. Ku ne xam na ni Seydil Hadji Malick bind na xilaas, gis ngeen bunt yi ci nekk, mënoon nan guddi gu nekk ñu jàng ñaari bunt, waaye mu jël bu seydi. Dëgg la, ñëpp xamoon nañu burdu, waaye nag bu nee burdu xel yëpp mi ngi dem ci Tiwaawan, te grâce à Cheikh Seydil Hadji Malick. Kon nag ñu ngi ñaan ci barke burdu bi. Burdu nag am na secret yu bari yu ci nekk, ndax bayit bu ci nekk rek am na lu ko tax a jóg. Loolu nag xam naa ni waa daara jee ko xam. Yal na Yàlla barkeel, yal na ci Yàlla dëgg sax yéen ñii seen télévision yi wala seen site yi, yàlla na dem ba doon ay télévision ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nag wax dëgg Yàlla, ki nga xam ni fexe na ba li sori woon jege, kooku amoo fayam. Te lii lépp mi ngi dem ci leeru Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax torche bi, li ñuy wax faral di wax ni bët du gis. Waaw, bët du gis, ndax bu ñu fayoon làmp yëpp Kenn du gis sa morom te ku ne am nga bët. Kon torche bi leeral mooy leeru Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leer googu nag yàlla na ëmb Sénégal, ëmb bitim réew, ëmb àddina bi yëpp, ba aajo bu fi waayam yàlla na Yàlla faj ko ci daraje Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Bàyyi la nga tàggatoo ak internet yi.
Non, faw mu mayaat ñi ko comme que mbooloo mi yëpp ñëw na, voilà. Ñu bëggoon xam rek melokaanu taaliba Cheikh, comme que ñoo koo fi gis rek naan la jeune taaliba Cheikh wala mère taaliba Cheikh bi, melokaan bi naka la war a mel?
Waaw, xam nga taalibe Cheikh, foofu sax dinaa profiter wax ci Tijaan laa, Tijaan laa rek day fekk nga jël werd nag. Boo nee Tijaan laa te jëlagoo werd bi, supporter nga. Donte nag walan yemu tama walan yemu taman yuhibbu cheikhana illa iza saara waliyam bi'tina. Fa tabarakallahu, ku sopp Seydina Cheikh bala ngaa faatu di nga doon waliyu. Waaye nag jël tarixa bi moo gën a wóor nag, moo dàq, ndax booy ne demee ci usine jëluñu la, bés bu ne ngay liggéey, su weer dee nag ña nga xam ni ñoom ñooy liggéey, ñooñu embauché, ñooña la ñuy fay. Kon maa ngi ñaan jeunesse bi bu leen ko ragal, jël leen tarixa bi, diisul. Bu dee werd wi da ngay jàng fatiha benn yoon, astaghfirullah 100, salatul fatiha 100, laa ilaha illallah 100, nga tëj. Bu dee wasifa wi nga jàng fatiha benn yoon, astaghfirullah azim allazi laa ilaha illa huwa al xayyul xayyum 30 yoon, salatul fatiha 50 yoon, laa ilaha illallah nga def ko 100 yoon. Tarixa bi nag am na bonus, ndax boo tollee foofu da ngaa war a tëj dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu indi 10 peri jawharatul kamal ak ñaar. Waaye nag bu fekkee mokkaloo jawhara, may nan la nga watte ko 20 salaatul fatiha te dem jàngi jawhara nag. Kon nag yéen ndaw ñi, bëgg naa ngeen dem jëli tarixa bi. Bu ngeen koy jël nag ngeen dem ci ku am ndigal lu wér, te ku ne xam na ne xaw ma ku amul ndigal, waaye waa kër Seydil Hadji Malick yi am nañu ndigal.
Ñu tëj ko, ñu tëj ko, ñu tëj. Naka la ñuy tëjee?
Gàmmu ñëw na, nanu àndandoo dem Tiwaawan.
Gàmmu ñëw na, nan àndandoo dem Tiwaawan.
Gàmmu ñëw na, nanu àndandoo dem Tiwaawan. Ku fi ñëw xam ni Maodo
leeral Tiwaawan. Gàmmu ñëw na, nan àndandoo dem Tiwaawan.
Bul fi dóori, bul fi saaga, te bul fi xaste, na nga ànd ak yar ak teggin
biir Tiwaawan. Gàmmu ñëw na, nan àndandoo dem Tiwaawan.
Burdu baa ngi, gàmmu gaa ngi, yow Tijaan bi, li la war mooy nga waajal gàmmu Tiwaawan.
Gàmmu ñëw na, nan àndandoo dem Tiwaawan.
Moo tax taalibe Cheikh yaakaaroon ma ràññee,
maandu gaag, tabe gaag, sañse ba moo lay wax ni kii de taalibe Cheikh. Fala tara ahadan min ahlihi abadan illa wasi maahu fi husni wa
tasi. Ñu ngi ñaanal nag xalifa bi sëñ Babacar Sy Mansour ak rakkam yëpp ak doomam yëpp ak taalibeem yëpp, ndax nag moo jiite ñëpp. Yal na Yàlla may ko gudd fan ak wér, may ko ndam ci jumaa ji bi mu jiitul ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal Alaaji Dut kenn mi nga xam ne moo doon jàng burdu bi ak kilifa yi fa tabarakallah.